Waa arène nationale, ku amalee na jëlal te nga bàyyee ñoog sunu xalifa bi kuy tiitaroo sa jiit, ñun de jàpp nañ jaan.
Ku amalee na jëlal te nga bàyyee ñu sunu sërif bi kuy tiitaroo sa giir jarul
way jëlal Aca def leen nii la xaadi dundal weeral xalifa Seexu Tijaan, haadi dundal weeral.
Yow pep Seexu
Seex Haadi lay way, haadi dundal weeral xalifa Seexu Tijaan.
Haadi dundal,
haadi dundal weeral xalifa soppe Haadi Ahmadu, haadi dundal weeral xalifa Seexu Tijaan.
Haadi dundal weeral xalifa Seexu
Aja Keba Njaay, haadi dundal weeral xalifa Seexu Tijaan, haadi dundal weeral
soppe Seexu Tijaan.
Maam Abdou Ñaan, Maam Abdoulaye Niass yaay gaal.
Ku sopp Maam Alaaji Abdoulaye Niass, def leen nii ñu màggal ko.
Démb le 18 Shawal la Maam Alaaji am 100 at ci biir suuf.
Yàlla Yàlla yokk leeram, taas ñu barkeem. Haadi sa maam Alxaaji Abdoulaye, démb
le 18 Shawal ci la am 100 at ci biir suuf.
Maam Abdoulaye Niass yaay gaal gi tee Sénégal bokku fi ñëw taal bu leen fay xalam ya. Tey ma ñëw daajal mbër mi nuy daanal te boole yaatal mboolem mayam ya, mooy Abdullahi Habibullahi yaa xuutullahi samsul masaya. Maam Abdoulaye Niass, yaa njëkk a gàmmu ci réew mi.
Alquran rek lañ doon gàmmoo.
Yaa njëkk a gàmmu wax ne mooy jàmm, yaa hay ci namm xol yu xomaat ya. Maam Abdoulaye Niass, yaa njëkk a jël paas ziyaare dem faas jëlee fa ay kaas yum rawee gaaya. Maam Abdoulaye Niass moo doon kéemaan te nangu woon ñaan ba lépp lum daan ñaan dadak dëppoog dogal ya. Ku sopp Maam Abdoulaye Niass ni ñëpp jug taxaw ñu màggal maami Serigne Hadi daj dëppu ki. Maam Abdoulaye Niass daj dëppu ki. Maam Abdoulaye Niass moo yaatu ay may, sakkana sakkana sakkan baraw ñay baloo fi rëy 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 jotoo mayam ya. Maam Abdoulaye Niass Hadi sa maam moo yaatu ay may, sakkan baraw ñay baloo fi rëy rëy jotoo mayam ya. Cey bu taxutoo nag moom ñu nekk am koom, tubaab bi def ñuy moom ak seen madam ya. Moom xare na somb si biiri bomb doonu tollu yomb sa jamono yooya. Xeex na Paate Badiane, daqe fay ndaanaan ba ñu bàyyi caaxaan, mu daane xërëm ya. Maam Abdoulaye Niass lim fi jëf si jëf yu nekk kawteef, diis na gëleem sëf ak sëfukaay ya. Maam Abdoulaye Niass fañ na fi feebar, tontu fi leetar, forme fi meetar, defar na dunya.
Ñu julli abada ci xalim Bagda ak nabi Ahmada ak saxaabaam ya. Jërë ngeen jëf si Hadi, Yàlla na Yàlla yàggal la fi. Temps biñ ma may dafa gàtt.
Defal naa ko Cheikh Mouhamadul Hadi ndax moom la ñëpp di xaar. Fa tabaarakallaahu, ku déggul wolof nag bokkoo, ku déggul arab bokkoo, ndax defoon naa ko ci wolof. Hadi Niass mayam leer na, suñ cofeel ci moom foor na, xam-xamam ci ñun siiw na. Kooku mooy Serigne Hadi. Lii maa ngi ko waxoon ci 1998 ca gàmmu Dalifort ca cité ati Hacienda. Boobaak léegi def na 20 at ak nangam. Ma ne kon nag indi xasida ba arab jot na sëkk pour ñu barkeeloo ko. Delloo micro bi Cheikh Mouhamadul Hadi mi nga xam ne moom la ñëpp di déglu. Kon ñu déglu rek ñaari baat, ma jàng xasida bi te joxe micro bi incha Allah. Maa ngi wax ci jëmu ju tedd ji ne: aynaaya naamat wa aynul qalbi mutbasira ala samain gazira nuuri muntashira. Uxayya la tabqa fi zalmaai munkasirun ida tabaddat shucaau shamsi mustanira. Aawi ila nnuuri inna nnuura qad bazagat ashcaashuha wa turiki algaadaati wal umara. Wanxu ila xayri man taxya alqulubu bihi min alfatawa wa biltafsiri mushtahira. Acni aba alfadli haadi alxalqi qaatibatan bihadyihi asbaxa alislaamu muftaxira.
Fi siini naw saalumin balil bilaadu maan saaru bi rushdin wa hadyi lhaadi muntasira. Bana almasajida fi l aqtaari la siyama anxaa ma tucbadu altaaguutu walfuqara, fa asbaxa alxaqu fi saaxaatihim tariban nafaxaatuhu aslaxa alfityaanu walkubara. Fasal bihi Dalifort lamma anaaxa bihim naalu sacaadata wattamkiina fi foora. Laa garwa fiihi ida ma kunta taclamuhu fa jamratu nnaari laa tarmi illa sharara. Fal ummu ma xawa qad xawat fadailaha min alkaramati walxayraati muftaxira. Salilu Ahmada gawsu lkawni munqiduna biwacdihi asbaxa ndukmaanu muznajira. Sibtu lxalifati najlu lqutbi sayiduna xalifatu cheikhi man biddiini qad amara. Lillahi darruka ya haadi alanaami maan laa zilta fi lxaqi mansuuran wa muxtasira. Azka salaatin wa taslimin dara itaran ala alladi kaana fi lbustaani munhamira wal aali walsaxbi wal azwaaji ma nawaxat fawqa alxusuuni xamaamaatu liwa saxara. Xaqa qadrihi wa miqdaari azim. Kullu aamin wa antum bi alfi alfi xayr. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Ah, jazakumullahu xayr. Saa yu ma taseeg moom rek dama koy laaj ana woyu mujjee nga mujjee woy. Heureusement balaa ma koy laajtee rek indil na ko mbooloo mi. Ñu koy sant bu baax, shaa'irul qawmi. Bu ko defee nag ñu dal di dem directement ci maas maam Khalifa, mu indi itam loo xam ne dina tax ba mbooloo mi yeewoo ci maas.
Déglul ma wax la balaa nga soobu ci politique, ay jikko yoo war a jikko woo kon de doo tandale. Sëriñ Haadi ne déglul ma wax la balaa nga soobu ci politique, ay jikko yoo war a jikko woo kon de doo tandale. Lu jiitu ngay politique, déglul ma wax la ci mbir mu doon sa yóbbal bu lay aar, wax ji moo di lile. Lu jiitu ngay politique, déglul ma wax la ci mbir mu doon sa yóbbal bu lay aar, wax ji moo di lile. Sëriñ Haadi ne yow mi politique, moytul ku lay jay te bul xas gor, jubal jubalal, jaamul sa askan bu leen jaamloo te del suqale. Yow mi politique, moytul ku lay jay te bul xas gor, jubal jubalal, jaamul sa askan bu leen jaamloo te del suqale. Yow mi politique, noono fayanto asaaloo moo ko ñaaw bu ko def. Fonkal sa peuple te yaatal jàmm ak dimbale. Fonkal sa peuple te yaatal jàmm ak dimbale. Sëriñ Haadi ne yow mi politique, ak pal du ndam waaye daf dib yan bu diis ci sa kaw. Takkul tafarlu, moytul luubal te bul rawale. Ak pal du ndam waaye daf dib yan bu diis ci sa kaw. Takkul tafarlu, moytul luubal te bul rawale. Yow mi politique, ak pal du nguur wala ak buuru ci kaw ñi la fal. Seddal te bul bodde mbaa ngay bedde mbaa gënale. Waaye tamante dëmmu rayante komplo du lu gën. Bu leen saaga, bu leen xaajoo, bu leen ŋarale. Daa doy gàcce nga baaxal tey ëllëg nga bonal. Saxal si njub, moytu njuuj njaaj mbaa ku lay yakkale. Yow mi politique, daa doy gàcce nga baaxal tey ëllëg nga bonal. Saxal si njub, moytu njuuj njaaj mbaa ku lay yakkale. Sëriñ Haadi ne yow mi politique, jàppal ci wóor, bañ a wor te seetlu loo mën a def. Ku sax ci danga am ndam, jàpp leen ci yile. Jullil te sëlmal ci xayril xalqi ak ña ko dar, ñoo xàlla yoon wi ñu yoonoo mooy yamook yemale. Waaye ku sopp Sëriñ Haadi jógal taxaw ñu màggal ko.
Seex Haadi woote na, kon jóg leen ñu dem wuyu ji. Moo mandu, moo tabe, moo xam Seexu Tijaani. Seex Haadi woote na, Seex Haadi woote na, Seex Haadi woote na, Seex Haadi woote na, kon jóg leen ñu dem wuyu ji. Moo mandu, moo tabe, moo xam Seexu Tijaani. Waaj leen ñu dem Dalifoor, Seex Haadi may sunu mbër, moo woote fee Dalifoor ngir xam le Tijaani. Seex Haadi Ñas lay woy, Seex Haadi Ñas lay woy, Seex Haadi Ñas lay woy. Tiitar bu rëy la ci ñun, tiitar bu rëy la ci ñun. Saalum ba jàlla Jolof ba sarse bépp goxit, moo fonk Tijaani. Sëriñ Omar Si ñaan Ndukumaan, taalibe Sëriñ Tuuba, moo woy Sëriñ Haadi Ñas Dalifoor, surtout Maam Xalifa. Way ku sopp Sëriñ Haadi defal ni ñi màggal ko. Tiitar bu rëy la ci ñun, Saalum ba jàlla Jolof ba sarse bépp goxit, moo fonk Tijaani. Seex Haadi lay woy, woyof ga, sàmm ga ak lawet ga ak mën a muñ te fonk nit, bëgg nit, jafal na Tijaani. Woyof gi, sàmm gi ak lawet ga ak mën a muñ te fonk nit, bëgg nit, jafal na Tijaani. Yaay doomi Ahmadu, yaay doomi Ahmadu, yaay doomi Ahmadu, yaay doomi Ahmadu Ñas Kawlax, borom Ndukumaan. Yaatal na diine ji, yaatal na diine ji, yaatal na diine ji, yaatal yoonu Tijaani. Yaatal na diine ji, yaatal yoonu Tijaani. Yaatal na diine ji, yaatal yoonu Tijaani. Seex Haadi Ñas lay woy, sigil nga diine ji, sigil nga yoonu Maam Xalifa, sigil nga diine ji, sigil nga yoonu Maam Xalifa, sigil nga diine ji, sigil nga yoonu Maam Xalifa, sigil nga diine ji, sigil nga yoonu Maam Xalifa, sigil nga diine ji, sigil nga yoonu Maam Xalifa, jafal nga diine ji, xamle Seexu Tijaani. Seex Haadi Ñas lay way, Seex Haadi Ñas lay way, Seex Haadi Ñas lay way, Seex Haadi Ñas lay way. Xam-xam bi sell na te jëfam jahit si kuhul, moo sella, moo tabe, moo sella, moo tabe, moo sella, moo tabe, moo sella, moo tabe, moo xaw yoonu Tijaani. Dinaa la way di la kañ, Seex Haadi, dinaa la way di la kañ ngir jëf ju rëy ji nga jëf. Jëfal nga xam-xam, jëfal waa axlu Tijaani. Man mas mu Maam Xalifa may xelli kaasi ngërëm di jox fi Seex Haadi, moo def si man li fi ne, xamal ma Tijaani. May xelli kaasi ngërëm di jox fi Seex Haadi, moo def si man li fi ne, xamal ñu Tijaani. Yaa gindi ndaw ñi, xamal leen yoonu Maam Xalifa. Yaa gindi ndaw ñi, xamal leen yoonu Maam Xalifa. Yaa gindi ndaw ñi, xamal leen yoonu Maam Xalifa, bañ xaw si yoon wii di jëf ngir sopp Tijaani. Doo jëw te doo xaste, doo jëw te doo xaste, doo noonoo fi kenn itam, jikkoy yónneen rek nga lamboo mooy si Tijaani. Doo jëw te doo xaste, doo noonoo fi kenn itam, jikkoy yónneen rek nga lamboo, jikkoy yónneen rek nga lamboo, jikkoy yónneen rek nga lamboo. Waaye ku sopp Sëriñ Haadi defal ni ñu màggal ko. Jikkoy yónneen rek nga lamboo mooy si Tijaani. Na Yàlla buur fay la, Seex Haadi, sa jëf kawe na. Amiin, amiin, barke Seexu Tijaani. Jullil ci gën ji mindeef ak saaba yaa ki ñoñam. Seex Haadi yàgg fi, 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 Seex Haadi yàgg fi. Ku wax amin, Yàlla nga ko wax déwén. Seex Haadi yàgg fi, Seex Haadi yàgg fi, Seex Haadi yàgg fi, Seex Haadi yàgg fi, barke Seexu Tijaani. Haqqa qadri wa miqdaari lazim.
Jërëjëf, jërëjëf Siñaan, yaakaar naa ñëpp signé nañu ci sa nuuniye boobu. Ñu lay sant bu baax a baax, Cheikh Adi, yàgg fi.
Ñuy sant ci turu Serigne Adi itam waa kër Thierno Talla teew nañu, kii di Abdoulaye Sour ak mbooloo ànd nañu fekkee jotaay bi. Babacar Sarr itam mi nga xam ne indi na fi ay xéewal yu bari ci bés bi, Sëñ Adi mu ngi koy sant bu baax a baax moom Babacar Sarr. Monsieur le ministre Abdoulaye Sow itam, ki ko fi représenté di Mamadou Dramé, ñu ngi sant ministre bi di ko sant, di sant délégation bi mu àndal. Serigne Daara Omar Siñaan itam mu ngi ci mbooloo mi, ñu koy sant bu baax a baax ci turu Serigne Adi. Ki ngeen doon xaar nag ak li ngeen doon xaar agsi na, ndax képp ku fi ñëw ki nga bëgg a déglu mooy Serigne Adi. Du ñu def dara nag lu mooy sant leen rek ñu ubbi nopp yi, waaye ñu ubbi xol yi taataan te fas yéene jëfe. Kon Serigne Adi, fal tatafaddal mashkuran majura.
Tabarakallahu, alhamdulillahi jalla min qaa'il: inna Allaha ya'murukum an tu'addu lamanaati ila ahliha wa ida xakamtum bayna annaasi an taxkumu bil adl inna Allaha ni'ma ya'idukum bih inna Allaha kaana samian basira. Thumma salaatu wassalaamu ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina Muhammadin alqaa'il: innaha amaanatun wa innaha yawma alqiyaamati xizyun wa nadaama illa man axadaha bixaqiha wa adda alladi alayhi fiha. Xadaraati albuyutaati addiiniya walkiyaanaati altaqliidiya, ayuha aljamcu almuxtashid min shatta adgaali albilaadi wa xaarijiha lixuduuri hada alliqaai almawsimiyi alagar, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nusji ilaykum asmaa ayati shukri wa taqdir ala talbiyatikum li hadihi dacwati alislaamiya, fa jasaakum allahu anna xayran. Ha naxnu najtamicu maratan uxra fi hadihi almunasabati alhaadifa linatadaarasa xawla muqtadayaati zaman ala dawi tawjihaati alislaam. Wa bayna aydina mawduun muhimun wa huwa siyaasatu ala mizaani mabaadici sharci. Wala yaxfa alaykum ayuha alixwatu alkiram anna alislaama mashruun xadaari wa nizaamun ijtimaaci wa masaarun suluki. Faman bana siyaasatahu ala dawi alkitaabi wa sunna afaada wastafaada, wa man xaada duna dalika faqad zalla wa azalla wa dalla wa adalla, wala xawla wala quwata illa billah. Mbokki jullit yu tedd yi fi daje ci bis bu tedd bu màgg bu sell bi di bisu Yàlla, daje fi ci weer wu tedd wu màgg wu sell wi di weeru gaay Yàlla yi. Ngeen daje fi bàyyeekoo ci ay gox yu fasantikoo ak Ci ay palaas yu wuute ci biir réew mi ak ci bitim réew, ci diggante ay góor ak i jigéen, ëmb ay mag ak i ndaw, boole ay xarit ak i soppe, dajale ay wëllëre ak i bokk. Yéen ñépp ci seen tur, ci seen sant, ci seen jëmm laay tibbee ci sama xol nuyoo bi gën a tedd, gën a sell, gën a yell, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jël nuyoo boobu di leen di ko gunge, ndokkeel leen ci bis bu tedd bi bokk ci bis Yàlla yi, ndax bis saa yoo ko feesalee ci yiw rekk mu bokk ci bis Yàlla ya. Te bis bi alhamdulillahi rabbil alamina fees na tepp ci yiw. Ndokkeel leen ci weer wu màgg wu tedd wii di weeru gaay Yàlla yi. Weer wi mooy weer wi ubbi weeri aj yi. Moom la Alquran ne alxajju ashurun maalumaat, mooy wori diggi tabaski. Kon weer wi ubbi weeri aj yi mooy weer wi ñu ne. Waaye weer wi mooy weeru gaay Yàlla yi, ci lañ matalee seen liggéey pour daje seen borom. Góor ak Yàlla gu tedd ga Mawlaaya Cheikh na Ahmed Tijani, ci weer wi ñi nekk di weeru Shawal, 17 fan ya tombeeg àllarba bii weesu, ci la liggéeyam mat ci diggante moom ak boromam, ci la liggéeyam mat ci diggante moom ak moromam, mu wuyu ji boromam gannaaw bi mu dundee 80 at. Maam Xalifa tënk ko ne fii aami yaskuri fii shawaali jaada hudan yawmal xamiisi ataahul mawtu wa sharafu. Bisu alxemes 17 fan ci weeru safar ci la gane si àdduna, tolloog 1150. Ba tey 17 fan ci weeru sawaal, tombeeg bisab alxemes, ci la Seexu Tijaan wuy jiwaat boromam, tombeeg 1230. Bi Seex na Tijaan ni làqoo ci biir suuf ak tey, boo ko doon seet ci samsiya, 200 at la ak 8. Boo ko seetee ci xamariya, mu jox la 200 at ak 14 at. 214 la tolloog ci lim bi Seex na Tijaan yi làqoo suuf ak tey. Loolu nag ci weer wi la xewee. Liggéeyam mat ci lim bëggoon ci diggante moom ak boroomam ak moromam. Waaye ndonoom lu tedd la, xalifaam bu màgg bi ko waxal boppam, Mawlaay Alxaaji Abdoulaye Niass, ci weer wii di weeru sawaal, 18 fan ya, tombeeg bisab àllarba, Seexu Tijaan alxames moom àllarba, tolloog 77 at ci dundam, muy limab kënsu. Ci la Maam Alaaji Abdoulaye Niass wuy ji boromam. Boo ko doon seet mooy tolloog alxames bii ñu romb. Bim sàngoo suuf ak léegi, boo koy seet ci samsiya, mi ngi tolloog, boo koy seet maanaam ci samsiya, 200 at lay toll, 100 at kon lay toll. 1922 ba 22, fu mu ne nii ñu ngi ci 2022 lañ nekk. Kon mi ngi nekk 100 at yu tegi weer. Boo ko seetee ci xamariya, 100 at ak 4 lay toll. Ci la ñu duggagum 100 at ak 4, mu tolloog limab samadu, muy tolloog limu téere yi bàyyi ko ci asamaan ñëw ci jaami Yàlla yi. Lim bu toll noonu la Alaaji Abdoulaye ngi tuddugum ci biir suuf. Te loolu lépp mi ngi xew ci weer wi. Moo tax ma ne la weer wi mooy weeru gaay Yàlla yi. Ñaari sang yu tedd yi matal ci seen liggéey ci Yàlla, wuyu ji seen borom. Weer wi day dee rek, première fan ci weeru digg, sang bu tedd ba Mawlaaya Seydil Hadji Malick, ndonul Cheikh na Tijaani li, Wuy ji borom. Moom tamit boo seetee lim tëdd ci suuf ak léegi 100 at la ak 4 ci xamariya, 100 at ak maanaam lay tolloog tamit ci samsiya. Moom Alaaji Abdoulaye Niass 12 fan moo dox ci seen diggante. Alaaji Abdoulaye Niass moo génn àdduna àllarba, alxames, ajjuma, samedi, dimanche, altine, talaata, àllarba, bay talaata di dellu siwaat Seydil Hadji Malick wuy ji borom. Gis nga ñett ñi ni leen Yàlla riimee: Seydil Hadji Malick talaata, maam Alaaji Abdoulaye Niass àllarba, Cheikh na Ahmad Tidiane alxames. Nii la seen bis yi toftaloo. Nuyoo bi nag maa ngi koy laytaayalee mastawu leen coono bi ngeen daj ba dajee fii. Jamono jii du jamonoy woote. Ku ne xam ne jamono ji doon def gàmmu gi paase na. Ku la ci wuy si rek am am taxut mu ñëw, ku la ci wuy si man-man taxut mu ñëw. Ndax jamono ji kenn ku ci nekk yaa ngi bàyyi xew yoo xam ne mënoo ca dara, ci diggante dëj yeeg ngénte yeeg céet yeeg, loolu lépp ngeen traversé ko ngir ci wuy si bis bi. Waaye jamono ji du jamonoy am-am, ndax suñ mbokki baykat yi lañu amoon jeex na. Fi ñu ko amee woon mooy suuf si, ñu ngi delluwaat di ruuji pour utee ko fa. Kon boo ca wootee mbooloo mi toll nii, dëgg-dëgg pas-pas moo ko lal. Yàlla nañu leen Yàlla fayal. Gannaaw nuyu leen, ndokkeel leen, mastawu leen. Nuyoo boobu ak ndokkeel geeg mastawu bi, maa ngi ciy jiital ñi Sayyiduna Muhammad santaane ne buñ dajee ak ñoom nañ leen jiital te buñ leen jiitu, mooy surafaaw yi. Maam Xalifa ne: man kaana xubbuhum asaasa diini wa buxduhum kufrun bi xayri mayni. Surafaaw yooyu yëpp seen nuyoo jël naa ko teg ko ci loxool suñu sang bu tedd bi, Mawlaaya Sharif Abdul Muttalib. Gis ngeen délégation bu tedd bi mu fi yebal ci semaine boobu laa gisee ak moom, mu wax ma ngàntam tama xamoon ngànt la, nangul ko ko, ndax ñaata at la toog la teew fii di ànd ak ñun ak rakkam ju baax ji dellu ci yërmande Yàlla, Saydi Tayib. Yàlla na Yàlla sëmbartal niiru ngërmande ci kawam. May ñaareelee sama nuyoo ci mbooleem xulafaa yi di suñu bàyyi leer yu donn suñu maami leer yi, xulafaaw yu tedd yooyu yëpp seen nuyoo jël naa ko teg ko ci loxol suñu xalifa bu tedd bi, Mawlaay al xalifa Cheikh Ahmed Tijani, teg ko ci loxol rakkam ju baax ji Cheikh Mouhamadul Bachir, ndax moom bu fi toogee mën naa représenté këru sëriñ yëpp. Ni mu fi wuutoo suñu mag ju baax ji nga xam ne tabaarakallaahu jotaay bu mu fekkee mu rafet, di Alxaaji Ahmed Babacar. Waaye ñetteelee sama nuyoo ci suñu ñaari bàyyi leer di ay muqaddamu maam Khalifa Niass yi liggéeyal Alaaji Abdoulaye Niass, ñu liggéeyal maam Khalifa Niass, liggéeyal Cheikh na Tidiane, liggéeyal yonent bi ba làq ngërmandeem, ñuy fàttaliku seen ak mbaax, di Alxaaji Ahmad Tabara Caam ak tabaarakallaahu Alxaaji Omar Gueye bu Ngaraaf. Ñeenteelee sama nuyoo ci fédération yi nga xam ne ñoo fédéré wu ci kër maam Khalifa, boole seen am-am ak seen man-man ba mën a taxawal bis bii, ñi ci réew mi ak ñi nekk bitim réew. Jël ñoom ñëpp seen nuyoo di ko teg ci loxol fédération bii nekk ak ñun ci Ndakaaru, nekk ay jàmbaar yu amul morom. Lépp luñ soxla buñ ko joxoñee rek maanaam ña nga ca. Lépp lu ngeen fi gis muy lu baax ñoom la, lu ngeen fi gis muy lu rafet tamit ñoom la. Maag yéen a ci am képp solu ñëw toog rek lañ ci am. Kon ay ndaw lañ, yal na Yàlla def leen mag te sëmbërtal ci seen kaw niiru ngër, niiru wërsëg ak niiru xéewal ak niiru jàmm ak niiru sutura. Sant soppe yëpp ak xarit yëpp ak am di jàmm yëpp, su ma doon lim fi lay fanaan. Gannaaw nuyoo yooyu, pour waaxu mën a yegsi ci thème bi mooy lislaam ak politique, ndax neexul ba neexul, mais politiciens yi dañoo fatt. Politiciens yi sol nañ réew mi, coow luñ yëkkati rek Bu fayee rek ñu yëkkatiwaat beneen coow. Nit ñi di leen tal ba taluñ seen soxla yi, nit ñi di leen tal ba taluñ seen problème yi, talatuñ seen ñàkk gi, talatuñ seen feebar yi, talatuñ seen jafe-jafe yi. Lépp li ko waral coowu politiciens yi. Te boo leen seetee seen coow yu bari yépp matuñ 500 personnes ci population bi. Di dund ci nag, di dund ci nit ñi rek. Bu tayee ñi ngi fii, boo ëllëgee ña nga fële, saxuñ fenn. Moom daal cere ju forox la ñuy bañ. Cere nag bu foroxee bari weñ, moo tax fu cere ji foroxee rek ñi bari fa. Ñooña nag wax leen lan mooy politique gu lislaam, bañ mën a xam fi ñuy teg seen tànk, ndax boo lëgee ñi mën a am texeeg àdduna gu àllaaxira farata la. Te ñu bàyyi waxi caaxaan yi ñuy wax naan politique àdduna la xem. Wallahi ku jubal politique, Yàlla dana la fay payoor ci àdduna, fay la payoor ci àllaaxira ba nga sant. Ni ko yonantu bi jubalee woon, ni ko Suleymaan jubalee woon, ni ko yonantu Yàlla Muusa jubalee woon, ni ko Seyduna Aboubacar jubalee woon, ni ko Omar ibnul Xataab jubalee woon, ni ko Omar ibnul Abdul Aziz xaamisul xulafa jubalee woon, ba ci Cheikh Omarul Fuuti ak jihaatam ja. Almami yii nga xam ne lu ne def nañ ko ci réew mi ak texte yi ñu fi bindoon, nga xam ne tey buñ ci tegoon fu ñu doon jëm yépp yegg nañ fa. Waaye képp ku ci dëngal politique, sa politique nekk tappale, sàcc, fen, wallaahi boo dajee Yàlla da nga réccu loo doon juddoo. Waaye toog naan politique àdduna la xem, maanaam eggul àllaaxira, jën jëf moo eggul àllaaxira, loolu di waxi caaxaan. Jëf bu bonee teere àllaaxira, jëf bu baaxee teere àllaaxira. Àdduna bi bayukaay la, àllaaxira mooy fayakuwaay ba. Àdduna liggéeyukaay la ci lu mën a doon, ci lu baax ak ci lu bon. Àllaaxira la ñuy fayekoo lañ doon jëf. Kon wax yooyu nañ ko bàyyi, waxi caaxaan la. Te àdduna kenn du ko sànni, Yàlla foyewut àdduna. Imaamu Xasaali dafa wax ci Ihyaa wa Ulumi Diin ne inna dunya masraatul axirati. Mu ne àdduna mooy tool yi àllaaxira. Ku amul tool foofu fan nga jëlee gàncax? Tool yi àdduna la ñuy liggéeyee gàncax ak àllaaxira. Moo tax dafa daan wax ne ad diinu wa dunya taw amaani. Diine ak àdduna ñaari séex lañ, benn mënta dem bàyyi moromam. Ad diinu aslun wal mulku xaarisun, wa maa laa asla lahu fa mahduumun, wa maa laa xaarisa lahu fa daayiun. Mu ne lu amul fondation mabbu, lu am fondation lu mu am valeur, bu amul lu ko garder mu yàqu. Àdduna dafa ñëw pour war a garder valeur u àllaaxira, waaye àllaaxira mooy cosaan. Kon Xasaali yu xam na valeur u àllaaxira, maanaam valeur u àdduna. Te li lay xamal àdduna Yàlla sàgganeewut ko. Lim bi Yàlla tudd àdduna ci alquran moo tolloog lim bi Yàlla tudd àdduna, maanaam moo tolloog lim bi Yàlla tudd al axiratu, àllaaxira ci alquran. Boo seetee alquran tudd na ad-dunya 115 fois, 115 yoon la baatu dunya ñëw ci alquran. Mais al axiratu muy tekki àllaaxira tamit, boo ko seetee ci alquran 115 fois la ñëw, ñoo xem kepp. Àdduna mënta dem sans àllaaxira. Boo seetee ñoom ñaar, bu Yàlla tuddee àdduna tudd àllaaxira, boole leen ci seeni aaya, ci benn aaya wala ci ay aayaat, ñoo xem képp, 60 fois la ñëw. Lu mel ni wala tansa nasibaka min ad-dunya, dunya ñëw na, wa ahsin kama ahsana allahu ilayka, lu mu cay teg wa maanaam wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana allahu ilayka, lu cay tegu wala tabqi fasada fil ardi inna laa laahil mufsidin. Kon foofu wala tansa nasibaka min ad-dunya, ni mu tuddee dunya tamit ba aaya jay jeex rek tudd na àllaaxira. Boo leen comparé noonu 60 fois la ñëw. Nga jël àdduna rek sans àllaaxira 50 fois, àllaaxira kese sans àdduna 50 fois. Mën nañoo teqali ko.
Kon foog war nañoo xam taxawaayu politique. Maa ngi def laytaay politique. Yaaram yi ñu ngi koy tuddee as siyaasatu. Baat bi li muy tekki luxatan, Ibnu Aqil mu ne mooy xusnu tadbiir fil mujtama, mooy fexe ba indi doxalin wu rafet ci pénc mi. Mu ne loolu lay tekki. Ibnul Qayyim ne ko politique li muy tekki luxatan daal mooy alqaanunul mawduu li riayati l aadaabi wal masaalixi wa intizaami l axwaali. Mooy régal boo xam ne dañ koo teg pour mu ñëw sàmmwanteeg teggiin yi, pour mu ñëw sàmmwanteeg maslaa yi, pour mu ñëw sàmmwanteeg nose mbir yi ba dara du salfaañoo. Ñépp bokk yem ci justice, ñépp bokk yem ci sécurité, ñépp bokk yem maanaam tabaarakallaahu ci koom-koom bi, ñépp bokk yem tamit ci wareef ak ci yelleef liy xew ci pénc mi. Fexe ba li ñuy tuddee équité am ci pénc mi. Kon baat bi loolu lay tekki. Boo ko jëlee nag baat bi istilaahan, boo demee ci Ibnu Taymiya ci téeréem bu màgg bu tedd bu siiw, mi ngi ko tuddee as-siyaasatu shar'iyya bayna raa'i wa ra'iya. Dafa ne baat bi li muy tekki istilaahan mooy iqaamatul adli fil mujtama, mooy fexe ba saxal maandu ci société bi, ñëpp xem ci lépp, ba li fi nekk lépp ñi fi nekk ñëpp xem ci. Amul ne bu ma faree fii lu ma def génn ca, amul ne bu ma faree fii lu ma defut mënuma caa génn. Loolu du maandu, te maandu am solo lool. Amul genn nguur gu mën a dox ci lu dunul maandu. Xukamaa yi ne nañ nguur mën naa taxawee ci kéeféer, mais munta taxawee ci ñàkk a maandu, du taxawee mukk ci jeng. Baatam maandu dafa ñor Yàlla ba maandoog boppam rek. Alquran 23 yoon la ko alquran tudd. Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amaanaati ila ahliha wa idha hakamtum bayna naasi an tahkumu bil adl. Baatab adlu rod na ci alquran 23 yoon. Boo jëlee baatab adlu li ko yonent bi tudd ci hadis yépp 35 fois la. Waaw, menn mbir bu ko yonent bi tuddee 35 yoon, Yàllaam lëmm tudd ko 23 yoon, mbir mooma kenn mënta dem te yóbbu xalewuloo ko, kenn mënta yegg fa nga jëm tamit bàyyi ko gannaaw. Kon maandu mooy lépp. Yàlla ku bëgg maandu la. État boo gis maanaam mën nañoo am la ñuy tuddee maanaam santé bi ñàkk a jaar yoon ñuy soox, économie bi mën naa xaw a gën a góose ñuy soox, mais lu ñuy tuddee justice bu jengee rek réew ma yàqu. Moom mooy ñëw pour mën a tollale nit ñi. Moo tax yonentu Yàlla lëmm di Daawuda lu ko Yàlla wax: yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi, lu ca tegu faxkum bayna naasi bil xaq, mais wala tabi al hawa, bul topp sa bànneex. Kon siyaasa wax naa la baat bi li muy tekki luxatan, wax naa la baat bi li muy tekki istilaaxan, wax naa la baat bi boo ko jëlee ci maanaa maandu rek la. Maandu ñaata yoon la ñëw ci alquran ak ci hadis, wax naa la ko. Mu des nag politique ñaari xaaj la. Politique bu Yàlla gërëm lool, ku ca nekk ba dee Yàlla takkal la garaat, félicité la, tàbbal aljana, ak politique bu Yàlla jéppi, ku ca nekk ba dee tuubuloo, bu la Yàlla jéggalu nga dem safara. Politique bi jub tegu ci maandu, Yàlla gërëm ko, politiciens yooya constitution bi ñuy war a attewoo muy dustuur ba alquran lay doon. Lu ko waral, Yàlla rek moo mën a tegal xalaat nit Mu tegu ca yegg fa mu jëm, ndax moom rekk a xam nit. Keneen ku dul Yàlla xamoo sa bopp, waxuma la bay xam keneen. Moo tax mu ne allah yaalamu man xalaqa wa huwa latiful xabir. Te moom alquran di dusturul muminin, mooy constitution boo xam ne bi mu déparé ci Yàlla ba bis ni ki tey musuñ koo laal. Constitution boo waxati mos nañ caa laal lu ca bokkoon, génnee ko ca, dugal ca lu ca bokkutoon. Alquran moom kenn kese mooy dustur boo xam ne moo valable ci génération yëpp, moo valable ci xeet yëpp, moo valable ci àdduna bi yëpp. Waaye dustur boo waxati ci ñii la valable, valableul ci ñële. Amul yenn réew yu bokk maanaam constitution, am na fu ñu dajee nag, waaye bokkuñ lépp. Waaye alquran nag mooy maanaam dustur boo xam ne ñëpp ko bokkale, bu ci ñëpp bokk atte woo am jàmm. Waaye nag politique boo xam ne yow sa qaanuun yi, régal yi nga xam ne moom ngay atte woo, nit a la koy xalaatal, te ko koy xalaat sax xamul boppam bay xam nit, loola mënta jub. Waaye gis nga tamit dustuur booba bi mu bàyyee ko ci Yàlla musuñ kaa laal dara, mosta soppeeku, musuñ caa yokk lu ca bokkul, musuñ caa wàññi lu ca bokk. Ña koy initier ay nitu Yàlla lay doon, ñu sell, ñu maandu, ñu ragal Yàlla. Ñooña ka ca njëkk a jiitu mooy suñ maam Aadama la Yàlla yëkkati dustuur bi teg ko ko ne ko demal nga doxal suuf ci maandu. Foo fekk nag mbërëm Yàlla fu mu ko mos a sampee mu am maanaam mu am opposant. Iblis ñëw opposé ko ne ko yow ñaar rek nga bëgg, dangaa bëgg nguur gu dul folleeku, mandat bu ñëw nga ne yokkal leen ma, dangaa bëgg dootoo deexati, kon hal adulluka ala shajaratil xuldi wa mulkin laa yabla. Ca lay jaaree ba Yàlla may ko ndam ci kaw Iblis. Léegi nga yonent Yàlla Noox ñëw jël ko, ku bëri ay opposant lañ, ku ko gën bëri le amul, yàgg fi lool, junney at yu manqué 50, 80 militant la am, 80 militant. Nitam ñëpp wattabau man lam yazidhu maaluhu waldo illa xasaaran lañ topp. Léegi ya bàyyeekoo ca moom di dox di dox ba ci yonent Yàlla Ibrahima jël ko. Namrus buur bu bon boobu gën a réer ñëpp, gën a sànku ñëpp, nekk ab dictateur, ñëw opposé ko. Ibrahima ku xereñ la, politicien pire, dafa war a am discours bu baax te discours ba dëgg lal ko. Waaye waxuma discours boo xam ne rafet na ci biti mais fond ba dara nekkut ca. Mu ñëw indi ab discours, damay rey, damay dekkil, nangam ak nangam. Yow Ibrahima, yow kuy sa borom? Mu ne ko Yàlla. Mooy kan? Mu ne ko mooy kiy rey di dekkil. Alam tara ila alladi xaaja Ibrahima fi rabbihi an ataahu llaahu lmulka id qaala Ibrahim rabbi alladi yuxyi wa yumiitu qaala ana uxyi wa umiitu qaala Ibrahimu fa inna Allaha yati bi shamsi min al mashriqi, kon na yow faati biha min al maghribi, lu ca tegu fa buhita alladi kafara. Fu mu ko ci lu keroog la nguuram nga yàqu. Ci discours rek ci la ko yonentu Yàlla Ibrahima daanee. Sama borom mooy koo xam ne ku dund moo la dundal, ku rey moo la, ku dee moo la rey. Mu ne ko cam loolu mën naa ko. Dem génnee ñaari prisonnier yu ñu àtte woon peine de mort, mu jël kenn ka rendi ko ne kii dafa waroon a dee, rey naa ko. Kenn ki mu ne ko libéré naa ko, dafa waroon a dee, dundal naa ko. Ibrahima xam ne bu fa nekkee wax ji du leer, mu ne ko sama borom moo jëlee jant bi ci fenkuwaay bi, mi ngi nii ci digg asamaan si, demal andi beneen jant ñi dajee. Fa buhita lazi kafara. Foog nga am discours bu baax. Am na discours yoo xam ne kenn mënu koo téye. Fa muy bàyyeekoo day bàyyeekoo ci xol, waaye ci xol tamit lay tàbbi, kenn mënu koo téye. Léegi nga ye bàyyeekoo ca moom, yonentu Yàlla Muusa jël ko, Firawna opposé ko. Inna Firawna ala fil ardi wa jaala ahlaha shi'an, nam ko waxee. Waaye fu mu mujj, yonentu Yàlla Muusa mujj ko nëq ko ci géej gi, mu mujj torox. Yonentu Yàlla Isa ñëw buxtu nasar opposé ko. Sayiduna Muhammad nag mi nga xam ne ku mel ni moom ci politique amut, saxal maandu ci penc mi, ñëpp yem ci te lépp rafet, moo ëpp nag moom ay opposant. Abu Jahlin, Walid ibnu Mughira, Asi ibnu Waayil, Ponkal yooyu yëpp ñëw opposé ko. Mu fexe ba ñoom ñépp mu suuxal leen, la mu bëggoon a taxawal mu taxawal ko ci diiram 23 at. Benn Américain dafa bind ne alxaaliduuna mia, Michael Hart, mu ne 100 yi gën a réussir ci àdduna, nga xam ne seen tur du fi desati, 100 la lim. Waaye mu ne 100 yooye bu ñu leen dajalee, champion ba mooy Seyduna Muhammad. Te ki ko wax kat du jullit de. Ñu ne ko lu tax? Mu ne moom kenn laay yëg ñi gàcc ko ñaari mission mu réussir ko. Réussir na àdduna te taxut ko woon a jug, réussir na àllaaxira donte moo ko tax a jug. Kooku mu ne Seyduna Muhammad rek a ko am ci kaw suuf. Xoolal bi mu ñëwee fii, coow lu bari yi, juróomi loi rek ba juróom benn moom la yonent bi tëral réglé ci àdduna bi. Bi mu ñëwee dafa njëkk a tëral loi buy protéger bakkan yi. Bakkan dafa fort, kenn du ko sàggane. Mu indi deuxième loi bi, muy loi boo xam ne dafay protéger der yi, ndax nit ki buy dund te amatul benn honneur, kooka dee na. Jabaram yi mënuñoo dem marché, doomam yi mënuñoo dem école, yàq nañ deram. Mu indi loi buy protéger der. Troisième loi bi mu indi ko muy protéger alal yi. Boo dund boole ko sa der ñoŋe, yàquwul, amuloo alal joo dundee, dee nga. Kon fokk ñu protéger alal yi, nit ñi mën a dund ci alal yi. Quatrième loi bi mu indi ko muy protéger askan yi. Nekkul ku la neex ak fu la neex ngay sëyee, ndax boo koy mel ni roog mala yi, te boo mel ak ñoom ñoo lay tene, in humu illa kal an'am bal hum adallu. Quatrième loi ba yonent bi indi ko muy protéger xel. Boo dundee am alal, sa der ñoŋe te sa xel sànku, ngay jëfandikoo alcool beeg drogue bi, yaag mala yeexem. Juróom benn loi ba mu indi loi boo xam ne day protéger pas-pas. Pas-pas dafa sacré. Ku laal pas-pas ab jàmbur nañ ko rey. Ku ñëw ŋàññi lislaam, ŋàññi leaderu lislaam di Seyduna Muhammad, mbaa mu duggoon ci lislaam ba ci kanam génn ca, dafay bàyyi ab duut, rey leen ko. Juróom benn loi yi rek la yonent bi teg ci àdduna bi, mu réglé àdduna bi lépp, lépp ne cocc. Tey ñun boo fi nekkee, gars yi li ñu am ci ay loi kenn xamut ni mu toll te dara doxut. Li ñu am ci ay loi dara doxut, ëpp na 100 loi. Bala ngaa gën a mer nag, gars yi dugg ci di discuter ci affaire yi droit, kii di saxal, kii di dàq. Bu ñu débattre ci affaire droit, da ngay dem ba ci kanam ma ne waaw, droit moom moo leeru tam, wala ñii li ñuy wax moo leerut, parce que dafa bëri ay pexe janax yu gaa yi mën a jaar. Waaye moom bi mu ñëwee, bakkan la njëkk a protéger. Nu mu ko protéger? Dafa ne walakum fil qisaasi xayaatun. Bu ngeen bëggee dund bu sell, dund bu set, dund bu teey, pénc mi tabaarakallaahu am ak tumaaniina ak istiqraar, waay waay waay, ku rey rey leen ko. Mënu leen fee jëlee rey ci lu dunul rey. Ba ko yonent bi waxee droit de l'homme, nekk fi xamoo dara naan wala kon ñaari bakkanay dee. Lislaam ne la benn bakkan sax moo deewul. Man damaa dànkaafu rek. Waa ji bu ko wóoree ne bu rayee ñi rey ko, dana ñoŋeel bakkanam bi. Ba mu ko ñoŋeelee lay ñoŋeelaale bakkanam jàmbur bi. Moo tax boo leen déggee ñuy coow droit de l'homme, dafay mel ni ñoom bañuñ ki, maanaam bañuñ rey nit. Xam nga liñ bañ? Rey ki rey. Moo tax bakkan bi xas dee kenn du ko protéger ti, mais bakkan bii dund rek la ñuy protéger. Xoolal avant yonent bi ñëw niñ daan foyee bakkan. Su mam nu hindin bashara niiraanuhoo, ngeen jàng ko. Koo xam ne mbokkam nàmpaale rek, dañoo bokk génn jigéen gu leen nàmpal, mu dem di rëbb bi gis gëlëm ak jàmbur ray ko, borom gëlëm nga ñëw ray ko. Xam nga fooyee nañ bakkan, rey nañ gëlëm ci bakkan, jëndee nañ bakkanam nit ci bakkanab gëlëm. Moom bewte jàpp ko, mu ne sama mbokkam nàmpaale mii waa Banu Tamim rey ko, du ma yem ci rey leen ñoom, mais seeni sang ya laa wax, Danaa ci tànn 100 sang ñoo xam ne ay kilifa lañ, ay notable lañ, ma rey leen te du ma leen rey, dama leen lakk ci benn bakkan. Mu taal safara ci montagne, jàpp Banu Tamim seen sangee di lakk di lakk ba am 99, mu des benn bakkan. Benn waa ji bokk ci Banu Barajim, seen ci lëndëm gi safara wuy tàkk, yàpp xeeñ ko, ab siisi siise la, mu foo ne dañuy lekk, maanaam dañuy lakk gëléem ak dañuy lakk yàpp ak ay xar ak bëy. Yàpp wu xeeñ ko rek mu topp xet ga ba ne jalañ fu ñuy lakkee ay nit, mu bëgg a daw, mu ne ñu ne jàpp leen ko. Ñu jàpp ko indi ne ko waaw yow ban famille nga bokk? Mu ne maa ngi bokk ci Banu Barajim. Te Banu Barajim ñu ngi soqee ko ci Banu Tamim, moo leen meññi. Keroog la Ibnu Hindin wax ne inna shaqiya waafidul barajimi. Waaye ki texe di piir ñàkk sens mooy waa ji tey dugal leen ko ci safara mottali sama 100 bi ma nisaroon. Fii la yonent bi fekkoon bakkan yi. Bi mu ko fekkee foofu mu ne ku rey rayab tey. Rayab tey nag buñ ko waxee mooy ngànnaay li nga yore mën naa raye, dangaa yor jumtukaay bu mën a raye, jëflante kook sa nit ki, sa moromam nit. Paaka mën naa raye boo ko jëmee nit kay yaa ko tey, fetal mën naa raye boo ko tëree nit kay yaa ko tey, parce que dangaa ut jumtukaay bu mën a raye jaamaarloog waa ji. Yonent bi ne kon kooku amul négocier, rey leen ko mu jeex. Waaye pour nga jàng ci histoire yonent bi diirab lim fi ne yonent bi mos naa rey nit ku rey rayab tey presque doo ko gis. Dafa dànkaafu rek loola jeex takk, kenn ñi mu wut a rey, ndax dafa lay war ne booy rey ñi lay rey. Waaye rey yi bari ci jamono yonent bi yëpp rey njuumte la. Mu ne kon nag kuñ rey reyab njuumte nañ dàmp mbokkam ya ba seen xol sedd, balaa seen xol yëngatiku ñuy dem di fayu. Luñ koy dàmpee mu ne buy ci ñoon gëléem 100 gëléem, buy ci ñoon nag 200 nag, buy ci ñoon xar ak bëy 500 xar mbaa 500 bëy. Boo ko doon évaluer ci ay dinaar li ko yonent bi bàyyi woon rey junney dinaar yooyu, boo ko doon évaluer fii jamono actuellement 100 millions la lay jox ci reyam njuumte. Ñi may la diiram 3 at yaag sa mbokk yi ngeen cotiser ko jox ko mbokkam ki nga rey. Loolu mooy dawal oto dal ci kaw nit tayoo ko, yaa ngi rëbb di fetal cokeer wala ngay fetal ba doom mu rëcc rey nit ndeke ma ngi ca gannaawam te gisoo ko. Yooyu buy reyam njuumte lii moo ci xew, mais kenn du la rey. Waaye bi yonent bi indee àtte bi ci pénc mi ñépp xam jàmm. Waaye xoolal tey li xew Pikine démb rek, benn jigéen ci wari bi ñu fekk ko fa. Boo demee sax mën naa am weer 40 000 lañ koy fay, wala ñi koy fay maanaam 50 000 mbaa 60 000, ñu ne ci Wakaam. Ñi fekk ko fa rey ko, te ñu ne soxna si ëmb na ba am 5 weer. Lu ko gën a ñaaw amut. Fii ci suñ Sénégal néew na jant fenk ba jant sox te dégguloo ñu rey. Wallaahi atteeb lislaam bi Yàlla indi buñ ko attee woon ñëpp am jàmm, mënuñoo ëpp yërmande Yàlla. Yàlla mi nga xam ne dafa am yërmande ba ne bu leen xaru, sa bakkan bi yaa foo ne yaa ko moom, mais bul xaru, boo xaroo ma yóbbu la safara, ndax dangaa yàkkamti dajeeg man, man Yàlla su ma yàkkamti ma yàkkamti mbugal la, te ni nga xaroo laa lay mbugalee. Dangaa plongé wu ci géej, ma saxal géej installé ko ci safara nga cay plongé wu te doo dund doo dee. Su fekkee dangaa jël paaka jam ko sa bopp, ma jox la paaka ci digg safara nga koy jam sa bopp, doo dund doo dee. Boo naanee alcool bi noonu laa la koy def, doo dund doo dee. Summa laa yamuutu fiha wala yaxya. Bëgg dund moo tax Yàlla fonk bakkan ne wala taqtulu anfusakum, lu tax? Inna Allaha kaana bikum rahiman. Kooku gën a bëgg, kooku gën a bëgg dund am na. Ba sa bakkana bopp bi waroo ko, waroo xaru. Yonent bi ñëw ne même boo xaroo jullit nga, dangaa tegee sa dund gi ci mooy Yàlla rek, dañ la sang, dañ la sang, dañ la jullee, mais grand imam du la jullee, deuxième imam bi du la jullee, troisième bi la ñuy seeti mbaa quatrième bi nga négocier ko mën laa jullee ngir jàjji kuy xaru. Kon Yàlla bëgg na dund gi des fi. Fonk bakkan a tax mu ne benn bakkan ku ko rey mel nga ni ko tukkal àdduna. Lu ko waral dund birig la.
Dund bi birig la, dafa jàppalante kenn ku ne ci moromam. Sa dund gii, sama dund gi da cee aju. Bu ñëpp deexoon, boo fi desee dee, kenn mënta dund yow kenn. Dafa bëri looy soxla. Moo tax koo gis muy dund, dundam nga bu mu foo ne moom rek la concerné, mais dafa aju ci dund ak ñeneen, ndax ñooñe bu ñu fi bàyyee ko woon rek mu dee. Moo tax Yàlla ne wa man ahyaaha fa ka annama ahya nnaasa jamian. Gannaaw bi na min ajli zalik katabna ala bani israila anna, maanaam annahu man qatala nafsan bi xayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka annama qatala nnaasa jamian. Kon dund birig la. Bâtiment bi li tax mu mën a jàppoo ay mool la, benn boo ci dindi mën naa yàq bâtiment bi. Dund gi tamit dafa jàppoo ci sa morom ak ci keneen, kenn koo ci dindi yaa ngi tukkal àdduna bi. Moo tax dund li ko ñëpp bokk a tax gisuloo tey ndaw sii ñi rey démb, ñun ñëpp la naqari, te pourtant ñu bari xamuñ ko, waaye rey giñ ko rey métti na képp ku am ak dund rek, donte doo jullit, dangaa bokk ak moom dundam ga. Moo tax dee xam nga yow da nga cee yëg sag dee. Kon loi bi yonent bi ñëw indi ko ci pénc mi, jiite politiciens yépp, mooy luwaawu ku rey nit rey leen ko, mënu leen fee jëlee rey ci lu dund rey. Ba mu ko defee pénc mu dal la am. Arab yee dàqoon a fooyee bakkan, caaxaan rek, ñamaas ñamaas ñi rey la. Waaye bi yonent bi Yàlla joxe ko loi boobu mu indi ko fa, ñëpp xam jàmm. Deuxième loi ba mooy buy protéger der. Suñ pénc mi li gën a yàqu mooy der yi. Tuumaal nit ci njaalo te amoo ñeenti témoin, Yàlla ne fenkat nga, naafiq nga, faasix nga. Walladina yarmuuna al muxsanaati summa lam yatu bi arbaati shuhadaa fajliduhum thamanina jaldatan wala taqbalu lahum shahadatan abadan. Lu mu cay teg, ulaaykumul faasiquuna. Nañu ay kàccoor lañ. Témoin yi ci lislaam yépp, témoin der moo ci gën a garaaw, moo ci gën a sensible. Takk jabar ñaari seede doy na. Rey bakkan gi ñaari seede, buñ ko seedee ñi rey la. Naan sàngara ñaari seede, tux yàmba ñaari seede, demeet. Waaye njaalo ñeenti témoin yoo xam ne bokkuñ fuñ bàyyee ko, kenn wënu ko sa morom, ñoo ko gisandoor ngir protéger der. Yonent bi nekk na fi ba bàyyee ko mosta am. Aboubacar ñëw huutu ko ba génn àdduna mosta am. Ci xilaafaak Seyduna Omar ci la ñeenti témoin wax ne fekk nañ Muxiratu bnu Saaba, te moo doon garde corps yonent bi ko rek Xudaybiya, fekkee Badar, yonent bi gërëm ko. Ñoom ñeenti saxaaba yi ne ñoo ko fekk muy njaalo. Shiblu ca la bokk, Rafi ca la bokk. Ba leen Omar wooyee ñu ne ko ñoo ko gis ñoom ñaar, te Omar bëggut bu àtte bi day la dañuy rey ko. Te Omar mbaax gi mu xam ci Muxiratu mii loolu bokkut ca. Mu leen di woo par kenn, wax ma ni nga ko gisee. Ñett ñëpp wax ne ñoo ko gis ñiy njaalo. Ku ñeenteel ki ne ko daal dama lay wax lii dëgg rek, man daal gis naa seen ñaari awra yi jonjoo nii, maanaam seeni njëkkeekaay dajaloo, ñi raflewu, tànkam ndaw sa yëkkatiku jëm ca kaw, ma dégg bur wi ci lal bi, waaye gisuma seen ñaari awra ya booloo. Omar ne alhamdulilah rabbil alamin, ana yéen ñett tey ngeen dee. Kenn ku ne mu caw leen 80 yar, 80 yar. Te ñoom ñit lii lañ wax. Waaye tey suñ pénc mi yàq deru nit rek, yàq deru nit rek, ñeme Yàlla ba nga xam ne bala ngaa tooñ Yàlla sax ngaa jéggalu. Man kay Yàlla na ma Yàlla baal, waaye foog naa de, yaakaar naa de, boo demee de, te boo ko toppee kenn demut. Yépp xóorut. Der dafa garaaw. Koo ko xañ rey nga ko, koo ko xañ rey nga dundam. Te mbir mu ne nit ku nekk da ko war nattu ci boppam bala ko natt ci kenn. Yàlla nag dafa ne képp ku ne njaaloo am na ci góor gu mën a doon, jigéen gu mën a doon, ñeenti témoin amut, Yàlla neen wulaayikumul faasiquuna. Sayyidatuna Aïcha bañ ko ko tuumaalee ne dafa mooy ak Safwaan, di lay xamal baax ak saxaaba yi ñu war caa dellu.
Ñu ne mooy na ak Safwaan, te kat dañ leen a gis ñoom ñaar rek ñi bàyyeekoo ca àll ba, kenn ñetteelul leen ku dul Yàlla. Abdullah ibn Ubay ne ah, góor ak jigéen ci àll kenn ñetteelul leen, ñii def nañ naka su dul noona de. Jël mbir ma publier ko, naafiq ya yëkkati ko, mu am ampleur boo xam ne ci Madina kenn mënu la koo wax. Ba yonent bi gëm ko, wax Aïcha ne ko takkal sa bagage nga dellu sa kër baay. Ba mbir mi dalee, yonent bi di woo saxaaba ya par kenn. Omar ibnu Xataab, lii ñu tuumaal Sayyidatuna Aïcha, yow ku dëggu nga, noo ko gisee? Mu ne ko billaahi amut, fekkeewuma ko waaye damay waat ne amut. Yonent bi ne ko Omar, loo fekkeewut noo koy gëñee? Mu ne ko mën naa koo gëñ. Yow mii danga sell sell laaba laab ba weñ du dal ci sa yaram bi. Lu ko waral? Yàlla dafa laa protéger ci sobe ba maanaam weñ mënta dal ci sa yaram wi. Waaye ku weñ dal ci sa yaram rek mënoo teqali koo sobe, ndax weñ dafay dal ci sobe ñëw dal sa kaw, loo ca man? Yonent bi moo ci mucc. Mu ne ko naka lay weñ di ñàkk a mën a dalee ci sa yaram wi? Yàlla defal la ko ngir fanqal la sobe. Ndaw sii ñi koy tuumaal ci ak sobe, yaramam di jaxasoo ak yow, billaahi du dëgg. Mu ne Ousmane, danaa la woo nii, noo ko gisee? Mu ne ko fekkeewuma ko waaye billaahi du dëgg. Mu ne ko foo ko teg? Mu ne ko xam nga li tax Yàlla xeñ la takki ndeer? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko takki ndeer ku ko am am sobe, mën ngaa protéger sa jëmm ba mukki ci sobe, waaye sa takki ndeer bi mënoo koo protéger ba du hegg ca sobe sax. Ñaataa fi solu ba rafet fekk seen takki ndeer yaa ngi ca foos ba, mbaa mu nekk ca cabinet ya, loo ca man? Mu ne ko nag yow Yàlla xañ la takki ndeer ngir bañ dara luy soqeekoo ci yow dem ci sobe. Loolu naka lay amee ndaw si di ko sobewu di takkook yow? Billaahi du dëgg. Mu ne ko Aliyu, mu ne ko fekkeewuma ko waaye billaahi du dëgg. Lan mooy sa preuve? Mu ne ko yow saa yu la sobe mosee jege rek Jibril lay ñëw annoncé la ko. Mos naa bëgg a julleeg yow julleeg tàkkusaan, sa dàllu càmmo yi fekk dafa takk sobe te gisoo ko woon. Ñu dem bay ba ñu liqaam bay bëgg a kàbbaar, Jibril ne de dereet ne yow yonent bi da ngay julleeg dàll, waaye sa dàll yi tey surtout wu càmmoo yi bu ko jullee xaale suufu dàll wi dafa am sobe. Yow sa suufu dàll am sobe, Yàlla wax la ko, soxna si mën naa tilim te Yàlla waxut la ko, billaahi du dëgg. Lii moo doon péncam saxaaba yi. Ndaw pénc mu neex, ndaw pénc mu dal. Suñ pénc mi nag léegi yàqante rek, fuñ tuddee sa morom nawle ci lu baax nga xëpp ca suuf, yàq deram, sosal ko, fenal ko, jàpp ne moom bu xéesee yow da ngay xéeg. Te ki Yàlla xas bind ci xées mënta xéegati de, bu ñëpp daanu woon du yéeg. Su ko defee tamit nga nekk ca di ko yàq, yàqante rek, yàqante rek. Buñ taggee nit sax wax ci moom mbaa mu am leneen luñ ko tuumaal nga ne ah billaay kii li ma xam ci moom buñ ko bu ma ko waxoon ñëpp bàyyi ko, moom kay Yàlla na ko Yàlla suturaal, waaye nangam fen rek. Yooyu moomu pénc ay nit mënuñ faa nekk di am jàmm. Fokk ñuy suturalante di waxante lu rafet. Man satara musliman satarahullaahu la yonent bi wax. Ku suturaal jullit bu yowmal qiyaamee fii ñëpp soxlaa sutura, Yàlla suturaal la fa. Te billaay bëri na kuy dàq sàcc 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 fekk yaa ko dàq sàcc, Yàlla da laa suturaal rek. Kon nañuy bàyyi xel ci kàddu yi, der dafa foor. Témoin yëpp témoin dera ci gën a garaaw, muy njaaloo. Ñeenti témoin yu bokkut fuñ bàyyee ko te jigéen amu ca, góor yi kese la ñuy doon, dañuy nekk ñu mësoor, nekk ay gor, nekk ñoo xam ne dañoo maandu. Il faut koy jëlee. Aliyu nekk na fi ba génn àdduna mosta am. Omar ibn Abdul Aziz ba muy ñëw tamit mosta am. Ci jamonoy xilaafa ak Seyduna Omar rek la naroon a am benn témoin ba yàq mbir ya. Seyduna Omar caw leen ñoom ñooña 80 yar, ne leen nag seen témoin dootuma ko nangooti ci pénc mi. Bu ngeen ne weer wi feeñ na kenn du xoor, su ngeen ne diw sàcc na kenn du dagg loxoom, lu dul yéen ngeen taxaw gëñ ne ñun ñoo ko doon sosal di fenal Muxiratu bnu Shu'ba. Ñaar ña d'accord gëñ ne ñun ñoo doon fen, kenn ku mujj ne ñoo waxoon lu dul dëgg, maanaam ñoo juumoon, ay saxaabatul kiram lañ, maa ngi jéggalu baatu fen boobu, ñun ñoo juumoon.
Kenn ka ne ko man la ma gëñoon laay gëñ rek, dootuma ci dindi dara. Waaye ba mu waxee wax jooge tamit, tabaarakallaahu, moom Omar ne ko yow sa seede kenn du ko nangul ci pénc bi. Saaba ya kenn du ñoom ci tedd, kenn du ñoom tamit ci sell. Laaj nañ Cheikh na Tijaani sahaaba bi gën a suufe daraja ak xutbu samaan bi gën a màgg daraja, mu ne dafa mel ni melentaan ak porentaan rek. Melentaan ba mooy xutbu bi, porentaan ba maanaam mooy saxaaba ba. Maam Khalifa way li Seexu Tijaan wax ne waqaala inna sayrana bi nisbati li sayrihimoo mislal xataa wa namlati. Kon saxaaba yi kenn du ñoom ci tedd. Maam Khalifa ne ulaayika al qawmu xaqan ahlu tuqaa wal maali usuudu xarbin naharan ruhbaanu bardi layaali asna al ilahu alayhim bima tala kullu taali bi annahum xayru qawmin akrim biha min xisaali. Kon deuxième loi wu yonent bi mooy protéger der. Troisième bi ñëw di protéger askan. Ndax nit ñi boo protéger wut seen askan yi, mën ngaa wax ne diwoy seen yaay, mais mënoo wax kuy seen baay. Xar moo dajeeg mën ngaa wax yaayam, mais mënoo wax baayam. Ak ganaar yeeg bëy yeeg mbaam yeeg yooya. Mu bañ nag ñi yore jikko jooja, mu protéger askan yi ne ku njaaloo te sangewuloo 100 yar, boo sangewoo ñi ray la, ndax da ngay yàq pénc mi. Azaniyatu wa zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala taxudkum bihima ra'fatun fi diinillahi, suratu Nuur. Troisième ba wala quatrième ba mu ñëw buy protéger xel. Mu ne xel dafa fort, dafa seer, Yàlla may la ko nga mën a takk, te mooy li la mën a ràññale ak mala yi. Xel différence mala ak nit xel rek la. Kon boo jëfandikoo luy sànq sa xel, yaa ngi yàq pénc mi. Nañ la caw 80 yar ci képp koo xam ne da ngaa jëfandikoo alcool bi, mandi nga mandi woo yëpp dañ lay caw. Cinquième loi bi nag moo ñëw di protéger alal. Alal dafa fort, alal ku ko amul doo dund. Mu ne kon ku sàcc li mu sàcc mat rubu dinaar, actuellement rubu dinaar bi boo ko doon calculer fii ñu toll mi ngi ci 28 000. Ku sàcc lu tolloog 28 000 nga dagg sa loxo bi, te pourtant sa loxo bi xam nga li doon xaymaam 10 gëléem. Ku ko mos a dagg dalaa war a fay 10 gëléem ci njuumte. Waaye bi nga sàccee loxo bi jabet na ba dañ koo war a dagg balaa feebar bi yéeg, ñu mujj dagg ko ci 26 000, 28 000. Yow yaa ngi bàyyee ko ci 100 gëléem, ëpp na 10 millions presque, wala 10 millions, wàcca wàcc ba ci 28 000. Kon nga xam ne sàcc moo mën a daane valeur, moo mën a daane xaymaay nit. Te suñ jamono ji wallaay su fekkoon ne ku sàcc nga dagg sa loxo bi, ñu fii dese sàcc du bari de. Dafay dem ba yow da ngay jaaxle. Ñun daal dafa mel ni suñu réew yi liñ bañ mooy sàcc bu xereñut. Ñu ci bëri sàcc yi ñu tëj ci kaso gi yëpp sàcc bi xereñut lañ de. Waaye ku mën a sàcc ba mu xereñ, nga mën a sàcc ay milliards yu amul trace, kenn du dagg sa loxo, kenn du la tëj. Yàlla ne wassaariqu wassaariqatu faqta'u aydiyahuma. Beneen bi mooy pas-pas. Ngëm dafa foor, kenn warul attaquer ngëm ak nit ki. Gëmal li nga gëm te bàyyi ko. Waaye ku ñëw dugg ci ngëm ak nit di ko ayibal, di ko xeeb ba génn ci lislaam, wala ngay ayibal lislaam mbaa ngay ayibal Sayyiduna Muhammad, dañ laa war a rey. Kon lii mooy juróomi luwaa yonent bi defaree pénc mi. Kon politique gu lislaam politique la boo xam ne dafa lay tabax njëkk mu lay tabaxal. Nit ki boo ko tabaxalee te tabaxoo ko, boo ko dugalee fi nga ko tabaxaloon mu màbb ko. Suñ politiciens yi nag dañuy tabaxal nit ki te fekk tabaxuñ ko. Politique ab lislaam dafa lay préparer au lieu que mu préparer la. Nit ki boo ko préparé lee te préparé wuloo ko, kuñ préparé moo ñëw jariñoo lañ ko préparé loon. Omar ibn Abdul Aziz xool ko ba muy génn àdduna, ay xale yu mbësuurul la bàyyi, 13 bant, 11 bant, ñii ne 15 bant. Xam nga lim leen bàyyee? 10 diinaar ak 8. Ñu jël juróom ya sàngee ko ko, jël ñeent ya suulee ko ko, la ca des 10 bant yeeg juróom war koo donn. Ñëpp ne ko yow xoolal li nga yore woon ci alal, xoolal ni nga meloon. Sa doom yi loo leen di bàyyee? Mu ne ñaara mën a xam, buñ baaxee bàyyee naa leen Yàlla, Yàllaay méngoo ñu baax ñi, moo ne moo wax ne wa huwa yatawalla saalihiin. Su.
Suñ bonee man ku bon du ma ko dajaleel xalal mu koy dëgërloo di mooy Yàlla. Waaye gis nga doomam yooya ñoom ñëpp mu gën a nekk ay milliardaire. Am na ci koo xam ne benn bëccëg la jënd 100 fas ak seeni ngànnaay yóbbu ko ci yoonu lislaam. Hisham Ibnu Abdul Malik moom ay soxna la amoon, benn soxna bu ne rek ba ñu séddoo sumunam ba, seen soxna ba, soxna yi ba ñu séddoo sumun ba, kenn ku ne am nga lu ëpp 8000 dinaar. Loolu centaine de millions la. Waaye dafa wane gannaaw rek doomam ya ñàkk bay yalwaan. Dafa leen a prépareel te fekk préparé wul leen. L'islam nag politique am dafa lay préparé ci xam-xam, préparé la ci jikko yu rafet, préparé la ci maandu, ne la demal. Moo tax gis nga l'islam politique am mooy préparé nit ki xam-xam, muy théorie ak pratique, théorie ak pratique rek. Boo ñëwee dugg ci diine ji, lu lay yonent bi njëkk a wax, jàngal leen ko diineem, donte yaa ngi bee jaaw. Keroog ba nga tuubee mu ne da ngay commencé pratiquer de. Tay tay da nga sangu janaba, tay tay da nga jàpp, tay tay da nga julli tusubaar, da nga julli tàkkusaan, da nga julli timis, da nga julli gee, bu tombeeg weeru koor da nga woor. Waaye tey suñ jàngkat yi da nga gis ku dekk jàng dem université ba am doctorat 24 at ngay jàng aw làng te mënoo defar pusa. Ana pratique ba? Théorie rek nga xam, xam-xam nekku fa. Làng nga dégg, soxlawuñ làng. Làng tubaab mook làng séeréer ak olof ñoo yem képp. Soxlawuñ làng tubaab ba, mais xam-xamu tubaab ba lañ soxla. Séeréer soxlawuñ làng wa, mais xam-xam ba lañ soxla. Olof soxlawuñ làng wa, waaye xam-xam ba lañ soxla. Xam-xam ba piir, waaye làng wi jumtukaay la ngay war a mën a jariñoo ba mën a yegg ci xam-xam ba. Waaye boo jàngee tubaab, jël nga maanaam jumtukaay bi te mënoo yegg ca xam-xam ba, boo yeboo dëpp fa nga yegg doo dem. 24 at mënoo defar almet. Boobu xam-xam lu muy jariñ? Boole kook yow li nga xamoon sax rëcc na la. Sa làng wi nga déggoon, bu fekkee olof la, bu fekkee séeréer nga, bu fekkee tukulóor nga, buñ la joxee parole maanaam wala nga fekk débat yi, looy njëkk a wax? Baal leen ma àq de, man samay tukulóor leerut. Boole kook sa diine bu la Yàlla dimbalewut xamoo ca dara. Man ngaa jàng ba nekk intellectuel, waaye buñ la wooyee laaj la farataay njàpp xamoo ko. Kon l'islam dafa foor, dafa lay defaral bala laa defaral, dafa lay tabax bala laa tabaxal. Ci loolu la lay defaree. Nga gis tamit politique gu l'islam dafay defar sa jikko yi. Gis nga ponki l'islam yi ñuy jàng yëpp du dara, dafay defar jikko rek. Yonent bi dañu ko jox pour ñu pratiquer ko pour suñu jikko yi rafet. Tudd baatu seede bi moo si jiitu. Xam nga li muy tabax? Fexe ba nga bàyyi fen, bàyyi tooñ. Laa ilaaha illallaah ku ko wax waroo fenati, laa ilaaha illallaah ku ko wax waroo tooñati. Ndax saa yoo waxee laa ilaaha illallaah di tooñati, ndax laa ilaaha illallaah mooy Yàlla rek moo fi nekk, saxal nga Yàlla. Ndax Yàlla moomu boo jëlee ak Yàlla saxal ko ku dul Yàlla, tooñ nga, boole ko fen nga. Comme wax nga ko nag, waratoo fenati, waratoo tooñati. Moo tax yonent bi ko laajee ne ko ndax jullit dana tàppet, mu ne waaw. Jullit dana nay, mu ne waaw. Bañ ne ko ndax jullit dana fen, mu ne déedéet, ndax wax dëgg moo ko boole ci diina ji, warta fenati. Kon laa ilaha illallah ponk la boo xam ne li muy tabax ci jullit bi mooy jikkooy dëggu. Wa kunu maa saadiqin lay tabax ci yow, dàq fen ci yow, ndax allah laanatullahi alal kaasibin, allah laanatullahi alal kaasibin, loolu lay dàq ci yow. Te balaa Omar dafa daan wax ne attention ci fen yi ngeen di def. Ñu ne ko lu tax? Mu ne jullit bu ne xat mu ne benn fen lañ koy jéggal. Yow su fekkee ne waxuma la xat, waaye bët bu set nga fen lu ma 350 fen, boo dundee 60 ans foo jëm? Mu ne xat mu ne benn yoon benn fen rek lañ lay jéggal. Te fen rek jamono ji ku la gën a rëy daraja dàq laa fen. Nit ñi dem nañ ba foo ne fen dootul dara, te fen garaaw lool. Lu ko gën a garaaw ba yonent bi lim màndargaay naafiq boole na ko ca ayatul munafiq salaasa: ida xadasa kasaba, wa ida waada axlafa, wa ida tumina xaana. Kon fen lu yées la. Ab saxaaba mos naa ñëw tuub ci yonent bi, ba mu paree yonent bi wax ko suróot yi ñu war a bàyyi ak yi ñu war a def. Mu ne ko li ñu war a bàyyi dafa bëri, mënuma koo ba, tànnal ma ci benn. Yonent bi ne ko baal kàcc, bul wax lu dul dëgg mukk.
Mu dem bëgg a njaalo, xelam daj ne bu demee yonent bi laaj ko, mu ne njaaluhuma, kon wax na lu dul dëgg, te bu njaaloo war nañ koo caw, mu bàyyi njaalo. Ba mu bëggee sàcc noona, ba mu bëggee jëw noona, mu ñëw ci yonent bi, yonent bi ne ko naka mu ne ko yow daal benn buntu nga ma tëjal, buntu ba tëj buntu yëpp. Nit ki bu capable ci fen dana capable ci njaalo, dana capable ci lekk xal li jàmbur, dana capable nekk munaafiq, dana capable nekk ab rambaajkat. Waaye ku dul fen bàkkaar yépp mën nga cee mucc. Kon nañ bàyyi fen, baaxul. Kon gis nga baatab laa ilaaha illallah li muy jëmbat ci yow, bàyyi tooñ ak bàyyi fen. Julli, inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar. Nga jël maanaam lu mel ni or, yonent bi nee na as-sabru maan as-sawmu nisfu sabri, muy jëmbat ci yow muñ. Nga jël asaka, mu ne dafa bëgg nga mën a joxe te doo ca tofal kàddu. Qawlun ma'rufun wa maghfiratun xayrun min sadaqatin yatba'uha adha. Yaa ayyuhal lazina aamanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adha. Nga ne ko nag aj, mu ne aj du dara, dafa bañ li nga moomoon comme moom nga mën a bàyyi, li nga moom war koo, li nga moom comme nga mën a bàyyi, li nga moomul war koo mën a bàyyi nag. Fa man farada fihinna alxajja fala rafatha wala fusuqa wala jidaala. Nga bàyyi jidaal ci penc meeg internet yi, bàyyi fisqu, bàyyi rafas. Kon lii jikko yi la ponki lislaam yi jàngale. Lii mooy politique gu lislaam. Lislaam bu la formé ci politique, penc moo nekk yaa fay gën, ndax yaay ki fàtte sa soxla ngir soxlaay nit ñi. Lislaam bu la formé ci politique, da ngay tànn naaj wi pour sa population bi am ker gi, da ngay tànn ñàkk pour ñi nga jiite am. Umar ibn Xattaab waxoon na ko Abu Musa al Ashari yu ba mu koy fal, dafa ne ko jàppal sa bopp ngay ab jaam ci kanam ab sangam, ñi la fal ñooy sa sang, ab surga rekk nga. Muawiya am na ci saxaaba yi koo xam ne bu ko daan woo dafay ko ne yaa ajiru, ña fa nekk ne ko yaa amiru, nga waxal qul yaa amiru, mu ne doon laa aqulu yaa amiru bal aqulu yaa ajiru. Kii suñ baajo la, ab surga la rek ñoo ko jàpp. Moo tax gis nga yonent bi mi gën a dàq politique ñëpp ci dëgg, milliardaire la woon, mais lam doon joxe dafa ëpp lim am. Mu ne kon ñi comme ni ma jiite ñëpp maa leen war a jox reer, suñ naree ñàkk reer man naa ko ñàkk te ñoom ñi am ko. Ku ko nangu? Mos naa jiite saxaaba yi jullee geexe, dafa sëlma rek dugg néegam, génnee fa 2 dinaar, ne waaw man 2 dinaar yi bu fanaanoon sama néeg te am ci sama mbooloo ñu xiif, bu ma dajeeg Yàlla lu may wax? Nga amee ay compte banque yu dul jeex yoo xam ne lu ci ëpp da nga koo sàcc. Kon ne boobu politique wut naa politique yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafay joxe reer ba du am reer, mu jël xeer takk ko ci ndiggam la ci leggam yi kon ngir mën a taxaw naafi la. Waaye milliardaire la woon de. Xale li Bahrayn yi bañ ko jóoree rek wurus wi ak xaalis bi, bu kii taxawee fii kii taxaw fee, wala kii toog kii toog fale, duñ séenante. Mais ba muy jug foofa joxe na lépp, waaye la muy joxe dafa ëpp lim doon encaissé. Politicien boobu la Yàlla soxla. Waaye suñ penc mii kuñ ne politicien nga ci suñ jamono ji la gën a bëri juróomi bët la la nit ñiy xoolee. Buñ la ko waxee moom lañ lay xoolee, buñ la ko waxut moom lañ lay xoolee. Li ci bëri nag, waxuma ñëpp, mais ñi ci ëpp, boo ne politicien laa ñu ne fenkat, tappalekat, luubalkat, sàcckat, këppkatu kees. Moo tax waa leen comprendre noonu, moom dafa mos a taxaw ci benn Johnson li Gambien yi wax, benn 4x4 romb ko rek, muy arrêté leen ne yóbbuwaal leen ma. Ñooñu wàccee seen weer ba ne ko ñun de dañoo fees, te fekk ñoom ñett rek a fay nekk, nekk ay politiciens lañ. Waaye ñu damm virage ba rek kàmb ga jël leen, oto ba këpp, ñaar ña dee ca saasa. Mu dem commencé gas ay pax, ñetti pax la commencé gas moom. Waa ji ne ko ñaara dee de, mais man deewuma. Mbokk ma fekk ko muy gas, mu ne ko waa yow waa jaa ngi yëngatu nii di, mu ne moom deewul sax ngay gas nii. Mu ne déedéet, ñetti bàmmeel laay gas suul leen ñoom ñëpp, ndax waxi politicien rek laa ko jàppee. Waxi politicien ba nga bëgg a suul kuy dund nag ko, kon bu suuloon politicien ñëpp am jàmm. Moom noonu la ko jàppee rek. Kon loolu baaxut. Nañu bàyyi jikko yu ñaaw yooyu, xam ne du jikkoy lislaam, du jikkoy nite. Politique jaamu Yàlla gu mag la soo ko rafetalee.
Waaye politique ji mooy Yàlla gu rëy la ci boo ko ñaawalee. Nañ ko jéem a rafetal na ko daan yonent bi daan defee. Nañ ko rafetal ni ko daan Omar ibn Abdul Aziz daan defee. Nañ ko rafetal ni ko daan Omar ibn Xattaab daan defee. Omar ibn Abdul Aziz dafa maandu woon, dafa yore woon sondeel, ñaari sondeel. Buy liggéey ci état bi rek taal bu sondeel booba, buy liggéey liggéeyu boppam rek fay sondeel bële, taal sondeelam bi. Ku ko fi def? Kenn nanguwu ko. Ñu ngi ci watee député yi, ci laay tëjee. Ñëpp a ngi xëccoo, kenn ku ci nekk def ma député. Député yombul de, mat député yombul. D'abord dafa war a fekk nga am xam-xam. Même boo dékkul langue, xam-xam lañ soxla. Langue du dara, jumtukaay la pour hegg ci xam-xam rek. Langue olof ak séeréer ak lépp jumtukaay la pour hegg ci xam-xam ba. Boo heggul ci xam-xam ba rek dese nga, yokkul sa xel. Kon député dafa war a am xam-xam. Waaye député boo amul xam-xam loo koy doyee? Yàlla kat ba muy tànn, ba Samuel di leen tànnal Taaluuta, lu mu wax? Inna Allaha astafaahu alaykum wa zaadahu bastatan fil ilmi wal jismi. Ñaareel ba, boo nekkee député dangaa war a doylu. Jox nañ la oto, jox la carburant, am na ki ñu jox logement, weer wu dee am na ñu am million, am na ñu koy ëpp, am na ñu koy yées. Waroo yàq image su assemblée bi, ñu lay dégg ci ay luubal goo xam ne loolu rafetul ci askan wi. Waaye tamit bu fekkee da ngaa nekk député, da ngaa war a am amaanatu bi ma daanee. Amaanatu mooy da ngaa war a fexe ba dossier buñ la indil, intérêt l'islam nekk ci ak population bi, nga wote ko. Bu ci seen intérêt nekkul, ku mën a doon bu ko jëndee sa bàmmeel. Ndax buñ ko wotee ñu jël loi bi gàcc ko nit ñi, luñ ci àtte nit ñi da nga ci am bàkkaar. Moo tax yonent bi waxoon saxaaba ba ne ko innaha amaanatun, waaye wa innaha yawmal qiyaamati xisun wa nadaama. Gàcc ak toroxtaan rek lay doon àllaaxira. Su ko defee kon nag nañ bàyyi yàqante yi. Nit ki mën naa am lim bëgg te du yàq kenn. Nit ki mën naa yegg fi mu jëm te du yàq imaasam, du yàq mbokkam. Na jikko yi rafet rek, bu jikko yi rafetee rek fu ñu bëgg a yegg yegg fa. Xam naa li ma bëgg a wax ci politique bi yëpp xaju fi, te waxtu yi mi ngi ñuy bëgg a dab, waaye li ma wax déggee ngeen ci lu bari ci lu ma waxut. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq, yal na Yàlla defal ñu taysiir, yal na Yàlla defaraatal ñu suñ pénc mi. Pénc mi nag ñu sell ñi buñ ci génnee seen loxo lépp yàqu. Ku politique wut politique, politique ci yow. Danañ wote ay loi gàcc la ko, doo ca man dara. Moo tax kon ñu sell ñi nañ fexe ñu ut ku maanaam tabaarakallaahu dugal seen loxo ci mbir yi. Comme mbir mu ne ñu ngi essayé, ku ñëw ñu ne nangam ak nangam, nañ mos daara ji ba xam. War nañoo mos daara ji nag. Buñ mosoon daara ji daal yaakaar naa ne man mbir yi mën naa soppeeku. Yéen a wax ne baaxut, su mos leen daara ji ba xam. Buñ ko mosee rek yaakaar naa ne danañ xam ne daal yéex nañoo dugg ci daara ji. Waaye doomu daara yi tamit buñ seexlu mbir yi, nañ ko jéem a defar. La Seex Ahmad Tijaan Si Al Maktoum waxoon, nañ ko jéem a defar. Fekkee dafa am lu bon lu ci nekk, nañ ko dindi. Su fekkee lu baax la tamit, nañ ko dëgëral. Kon nag dafay dugg ci man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika ad'aful iman. Loolu la yonent bi wax. Kon yal na Yàlla fay ñëpp yiw, yal na Yàlla fay ñëpp teraanga, yal na Yàlla fay ñëpp jàmmi àdduna ak ju àllaaxira. Bis bii képp ku ko wuy si, yal nay sa njot ci safara, yal nay sa njot ci gàtt fan, yal nay sa njot ci texe di dërëm bu ci waay def, yal nay sa sangat ci ubbeekaay. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, yal na ko Yàlla def. Sant na ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Ngër mën a goo xam ne amul àpp. Mën naa koo commencé ci Pa Ousmane Mbaye. Mbooleem carte yi moo ko defar ak maanaam traag yi, laajut ci benn dërëm, boole kook sawarte ak kontante. Yàlla na ko Yàlla fay. Suñ mbokk mu baax mii Assane doon tudd, muy Modou Gaye mii moo toog nii di xarit di soppe. Lim def ci gàmm gi sax mënuma koo wax, ngir Yàlla ak mbaax, ngir Yàlla ak cofeel. Yàlla na ko Yàlla jàppale, yokk ko bu baax, taxawu ko. Cheikh Tidiane Padane noonu, Ibrahima Diallo noonu, fédération bi góor ak jigéen, mag ak ndaw ñooñu pare yuñ ko tuddee tamit waa Caameen wàllu yu noonu, Suñ mbokki ngaraaf yi tamit noonu, tabaarakallaahu, Alaaji Lamin Sàll ba Tambacounda, délégation bu mag la fi yebal ak alal ju bëri. Makhtar Cissé, monsieur le ministre, di xarit di soppe, moo fi njëkk a indi teraanga, indi ndox yu dul jeex ak boisson yu dul jeex ak enveloppe boo xam ne kenn xamut ni mu toll. Mu ne ma daara dara du fa jeex, waaye daara tamit dara du fa doy. Noonu la ma ko waxee. Mu ne daara dara du fa jeex, mais daara dara du fa doy. Kon moom Makhtar Cissé, yàlla na ko Yàlla jàppale. Naka noonu monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye taxaw na ci bis bi, tabaarakallaahu. Makhtar Ba ñi ngi koy sant, préfet bi, mbooleem luñ santaane wàllu sécurité bi, commissaire Dramé naka noonu ak commissaire Pikine bi. Gis ngeen gars yi seen taxawaay, ñi yëngatu ci wàllu santé. Mor Fall jël waa hôpital Dantec, jël ay bagaasam indi fi lu mat 25 médecin ñuy fay nit ñi gratuit, laajul ma benn dërëm. Yàlla na ko Yàlla fay ci barkeeb Seyduna Muhammad ak xale yi nga xam ne ñu ngi ciy yëngatu. Li ngeen fi gis lépp ñoom la, ñun defuñu ci dara. Yàlla na Yàlla fayal ñu jaamam yi, yàlla na Yàlla fay ñëpp ci barkeeb Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Colonel Babacar Mbaye nekk port moo ñu génneeloon baasu maam xalifa bi. Waxoon naa leen ko, te buñ ci doon fay danañ ci fay millions yu bari. Gàmmu gi tamit alal ju bari la jël yónnee ko, ne bu ko fi fekkoon dana ñëw bokk ak ñun gàmmu gi. Moom tamit yàlla na ko Yàlla fay, fay mbooleem ñëpp rek, ndax mënumaa lim, su ma limoon tamit.